Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy dooree artiste bi di Sidi Diop, daal dinañ koy placé garde à vue fi nga xamante ne rek moom ci brigade bu Hann. Ginnaaw nag biñ doon def nag ab contrôle ci yoon bi, la ñu daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam ma ngay dawal te yorul permis, yorul assurance. Gendarmerie bu Hann nag daal dina koy teg loxo. Moom waykat bi di Sidi Diop daal dinañ koy placé garde à vue. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy am, moom artiste bi nag ña ngi ko placé garde à vue ca locaux yu brigade territoire bu Hann. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot nag, mu bañ a fësal rek boobule di source am. Ne nañ nag ci contrôle bi nga xamante ne rek takk dari doon nañ ko def nag ci yoon wi ak xool oto yi nga xamante ne rek daal dinañuy dëppook yoon, ci lañu daal di teg loxo rek woykat bi di Sidi Diop. Ci seen contrôle bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def, ñoom gendarme yi nag dañoo daal di gis ne rek Sidi Diop ci jëmi boppam da doon dawal oto boo xamante ne rek amul permis de conduire, amul assurance. Ci mbir mu nu mel nag lañ ko daal di teg loxo. Jamono ji ñuy wax nag, moom wéykat bi la nag ñu ngi ko daal di yóbbu rek fi nga xamante ne moom mooy ca brigade bu Hann, daal di koy placé garde à vue. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.